بالذي ذب ما كرهت يقينا لسوى وجهتي وضرا يقينا. بالذي ذب ما كرهت يقينا لسوى وجهتي وضرا يقينا. كسب حمدي وكسب شكري دواما نحتوي منه خيره ما بقينا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحابته الغر الميامين، ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Salaam wa rahmatullah.
Gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, di sant Cheikh Ahmadul Xadim, ñu ngi nuyu mbokki jullit yépp, mbokki taalibe yépp, di leen ziyaara te di leen ndokkeel ci at mu yees mii nga xamee ne moom la ñu tàbbi, di ñaan suñ Borom subhanahu wa taala defal ñu ci tawfiq, defal ñu ci ndimbal, defal ñu ci sutura, defal ñu ci it jaamu Yàlla buñ nangu. Ñi ngi jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, moom mi nga xamee ne mooy xalif général des Mourides, di ko ñaanal bu baax suñ Borom subhanahu wa taala yàggal ko fi lool ba matale mboolem ay yéeneem ak i naalam ci toolub Cheikhul Xadim bi. Noonu la ñuy nuyoo Serigne Paal Diop, moom mi nga xamee ne mooy xalifab Serigne Cheikh Fatakku Diop, di ko ziyaare bu baax, di ko ndokkeel ci weer wi nga xamee ne moom la ñu nekk, mooy weeru muharram, te fuñ ci duggee rek xel yépp dem ci Serigne Cheikh Fatakku Diop, di ko siyaara, di ko ñaanal bu baax suñu Borom yàggal ko fi lool ba matale mboolem ay yéeneem, ànd kook mboolem njaboot gi, mboolem taalibe yi. Noonu la ñuy nuyoo mbokki kër gi yépp, mbokk yi nga xamee ne ñoo bokk ak Serigne Cheikh Fatakko ci biir réew mi ak ci bitim réew, di nuyu njabootuk Cheikh Mouhamadul Mourtada gi yépp, nga xam ne ku ne xamoon na diggante Serigne Mourtada ak Serigne Cheikh Fatakko ci mbokk gu jaxasoo gu leen Yàlla boole ak gi nga xamee ne moom la leen Serigne bi boolewaat. Kon dañuy njëkkanteeg waxtu wi rek, kem ni nga xamee ne noonu lañ ko baaxoo at mu jot ci buñ jubee 18 muharram, mooy 18 fan ci weeru muharram, nga xam ne mooy bis bi nga xamee ne moom la ñuy fàttaliku jàmbaar jooju nga xam ne mooy Serigne Cheikh Fatakku Diop, doonoon ki nga xamee ne moo mujjee gisee sëñ bi ci kaw suuf ci zahir, doon it ki nga xamee ne moo mujjee joxalanteeg moom ay kàddu. Loolu it doon cër bu rëy. Heure buñ ko baaxoo, buñ ko dee waajal, buñ dee waajal bis bi, ni ko commission culturelle bi ak mboolem daayira bi di waajalee ci ay waxtaan ak i fàttaliku yu jëm ci jëmm ju tedd jooju. Tey jii nag ñu war koo amale fii ci Mbal, nga xam ne ñu ngi ci kenn ci kër njaboot gi, muy Serigne Bàcci Diop. Ma war cee ànd ak nag sama mbokk Serigne Abdul Xaadir Lo, bokk ci kër gi, moom soxna Ndey Diop mu soxna Buso Baara. Soxna Buso Baara moom nga xam ne moo jur way juróom mu jigéen, mooy taawub Serigne Cheikh Fatakko. Moom lañ war a àndal nag mu defal ñu ak fàttali ay bind, ñu nafaraat ko ci dunduk Serigne Cheikh Fatakko Diop. Di sàkku ci mbokk yépp nag ñu topp ko fii nga xamee ne ci site bii nga xamee ne mooy Rafah TV, ndax yaakaar nañ ne dana doon waxtaan wu am njariñ, ndax wuñ yàgg a waajal la, wuñ yàgg bëgg la. Kon dañuy njëkkanteeg waxtu wi rek, ñu tàmbalee ci laaj yi, danañ ko tënk ci ay points yu gàtt. Ñu tàmbalee ci kan mooy Serigne Cheikh Fatakko Diop, aw askanam ak fan la feeñe jamono ci zahir. Ko defee sëriñ bi nga andil ñu ci ay leeral ci tënk yu gàtt rek, ndax ñu njëkkanteeg waxtu wi insha allahu rabbi. Jërëjëf, bismillah.
Auzu billahi min ashaytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim.
Wa sallallahu wa sallama wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallama taslima. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Sadid lisaani nawwir janaani saffi amaani wa zid baraa'i. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo jàkkaarloo ñun di ñu seetaan ci site bi ñu tuddee Rafah TV. Nuyoo gi nag ak ziyaara gi dañ koy tàmbalee ci kilifa ak yoon wi di Cheikh Mahamadul Muntaqa, di ko ñaanal suñ boroom gën a guddal aw fanam, gën koo may ak wér, ba liggéey bi nga xam ne ci la nekk te mooy liggéeyub lislaam, suñu boroom tëbb ko tawféex ba mu defee ko nam ko bëggee, ak mboolem njabootu borom Tuubaa gi yëpp ak taalibe yëpp. Waaye it noonu lañ koy defee ñaan yooyu ak ziyaara yi Sëriñ Pal Diop mi nga xam ne moo nekk ci boppu yoon wi, boppu njabootu Sëriñ Seex Fattako, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér, di ko ñaanal liggéey yi nga xam ne sumb na ko te lépp di liggéey lislaam, suñu borom dimbali ko mu àggali ko jàmm. Noonu la ñuy siyaaree mboolem njabootu Sëriñ Seex Fattako gi yëpp, di ay rakkam, di taalibe yëpp. Sëñ Moustapha, ñu ngi lay nuyu di la ziyaar bu baax. Noonu nga ko waxee, njëkkanteeg waxtu bi, kii ñu war a waxtaan nag day koo xamante ne nii day mel ne li ëpp ci nit ñi aw turam la ñuy dégg, waaye day mel ne xam ko nag jaar-jaaram day mel ne ñu néew ci nit ñi xamuñ ko. Te ku mel ne moom dañoo war a jàngat ak dundam, ndax lépp njariñ la. Ndax fii jamono toll ci yoon wi, rawatina ci ak taalibe, nafar ak bindam dana tax nit ñi ñu gën a jàppaat sëriñ bi bu baax a baax, gën a amaat ak taalibe, gën a fonkaat yoon wi. Noonu ñu ko waxee rek, moom kenn la ci ñi nga xam ne sëriñ bi moo leen defar ba noppi ci ñoom. Modèle bi nga xam ne sëriñ bi da koo bëgg ci am murid mu mel ko, dafa defar Sëriñ Seex Fattako ba noppi teg ko ci kanam mbooloo mi ne modèle bu mel nii laa bëgg. Te loolu danañ ci dikk ci kanam. Kon njëkkanteeg waxtu wi rek mooy li nga laaj ne kan mooy Sëriñ Seex Fattako, askan wi nga xam ne ci la bokk. Buñ ko bëggee wax rek dañ naan Sëriñ Seex Fattako mi ngi bokk ci ñeenti askan yi nga xam ne daanaka mën nañoo wax ne ñoo seq réew mi. Te askan yooyu mooy askan yi nga xam ne koo tudd ci réew mi ci mbaax, ci diine, ci ngor, ci njàmbaar, daanaka du génn askan yooyu. Te mooy askanu Kokki, askanu Ndaam, askanu Mbaakol ak askanu Cilmaxa. Te loolu dana feeñ ci biir waxtaan wi. Moom nag Sëriñ Seex Fattako, turam dëgg-dëgg moo di Serigne Seex Jóob. Seex Jóob la tudd, waaye dafa gën a siiwee ci Serigne Seex Fattako. Waaye juróom it sëriñ bi la ko tudde, sëriñ bu mag bi. Day mel ne seex yi ngay dégg yu bare bare ci yoon wi, seex nangam, seex diw, sëriñ bi lañ leen tudde. Moom nag sëriñ bi lañ ko tudde. Waaye juróom bu jigéen di moom Sëriñ Seex Fattako mi ngi tudd Soxna Fatimatu. Soxna Fatimatu la tudd, waaye dafa gën a siiwee ci Soxna Faati Tàkko. Soxna Fatima moomu nga xam ne mooy Soxna Faati Tàkko gën cee siiwee, mooy waajuru Sëriñ Seex Fattako. Kon dañoo jël waajuram bu jigéen moom Sëriñ Seex Fattako turam weer ko ci moom, moo tax ñu naan Soxna Faati Sëriñ Seex Fattako, moo tax ñu naan Sëriñ Seex Faati Tàkko. Soxna Faati moom moo ko jur. Soxna Faati moomu it ku ñuy wax Tàkko moo ko jur, waaye Tàkko moomu turam dëgg-dëgg dañuy wax ne du Tàkko waaye Mariama la. Mariama li Tàkko ji nag li ko indi mooy dañuy wax ne Masamba Fa Binta day koo xamante ne nii Yàlla da ko natt woon lu mu am ci njaboot daanaka day teel a dem. Ñu wax ne ab pël moo ko wax ne ko boo ko tuddee Tàkko de dana dund. Loolu moo indi Tàkko ji, waaye turam dëgg-dëgg Mariama la. Mag ñi daanan def loolu, bari na ci ñoo xam tey jii seeni waajur da daan def lu mu am rek day dem, waaye tur wañ leen tuddee tax na ba tey jii ñu des. Man xam naa ci ñu baree bari. Kon loolu moo indi Tàkko ji, waaye turam dëgg-dëgg Mariama la. Soxna Faati Tàkko moomu doomi Masamba Fa Binta la. Masamba Fa Binta moom Mayib Coro, moom Balla Penda, moom Ngura Ayib. Ngura Ayib ak Samba Ayib ñoo bokk ndey ak baay. Samba Ayib mooy waajuru Sëriñ Kokki Maxtaar Ndumbe. Kon loolu da koy yóbbu ci Kokki gi ma doon wax naan askanoo na fa. Waaye Soxna Faati Tàkko sëtu Maxtaar Ndumbe la ba tey, ndax Soxna Faati Tàkko waajuram bu góor Masamba Mariama la tudd. Masamba Mariama, Masamba Mariama moomu doomi Masamba Anta Ceebo la. Masamba Anta Ceebo moom Madun Penda Buya moom Maxtaar Ndumbe. Kon da koy yóbbuwaat ba tey ci Kokki gi. Sëñ Seex Fa Tàkko waajuram wu góor mi ngi tudd Muhammad, waaye dafa gën a siiwe ci Madun Samba, Sëriñ Madun Samba Jóob. Waaye Muhammad mooy turam. Sëriñ Madun Samba moomu nag doomi ku ñuy wax Maxtaar Ndumbe Soxna Mbay la. Maxtaar Ndumbe Soxna Mbay, Maxtaar Ndumbe Soxna Mbay moom Madun Soxna Ñaan moom Saaxewar Fatma. Kon loolu moo koy yóbbu ci wetu cilmaxa gi. Waaye Soxna Faati Tàkko, Tàkko mi nga xam ne moom moo ko meññ, Tàkko moomu doomi Binta Sala la. Binta Sala moom Salamata Ñaan, moom Njaga Koddu Ñaan, moom Anta Jaxate, moom Sayer Jaxate, moom ay miiru Tàkko Caam, moom Lamin Yoro, moom Moussa Farimata, moom Amar Kaba Jaxate. Loolu di ko yóbbu ci mbaakool gi. Amar Kaba moomu dañuy wax ne daanaka mooy maam maaramu ñi sant Jaxate. Moom ngay dégg waykat yi naan Jaxate Kaba yéere. Kon loolu moo ko ni, kon loolu moo ko yóbbu ci wetu cilmaxa gi. Sëriñ Madun Sàmba waajuram bu jigéen mi ngi tudd Koddu Ballaloo. Koddu Ballaloo doomi Maxtaar Naar la. Maxtaar Naar moom Balla Ndaak Kandi. Balla Ndaak Kandi, Balla Mbergo, moom Mbergo Sene Bagay, moom Demba Binta, moom Maxtaarum Ndaam. Kon loolu moo ko yóbbu ci ndaam gi. Kon li ma la waxoon ne la ñeenti askan yooyu ñoo ko séq, benn bu ne leeral naa la ni mu ci bokkee ak ni mu ci sotoo. Waaye noonu la bokkee ak borom Touba ba tey ak Sëriñ Momar Anta Saly. Ndax Balla Mbergo moo jur Daam Buri. Daam Buri moom nag mooy maami Sëriñ Momar Anta Saly. Waaye Balla Mbergo ba tey moo jur Balla Ndaak Kanni. Balla Ndaak Kanni moomu mooy maami Sëriñ Seex Fatak. Kon ñoo bokk maam. Kon loolu ba tey day wane ne mbokkum yoon wi la. Waaye maam Soxna Jaara ba tey it ay mbokk lañ. Ndax Mariama Jóob mi nga xam ne, soxna Mariama Jóob mi nga xam ne mooy maami maam Soxna Jaara, soxna Mariama Jóob moomu ak Maxtaar Ndumbe ñoo bokk baay. Seen waajur mooy Samba Ayib. Kon ba tey gis nga ni mbokkeek maam Jaara. Waaye ba tey it noonu la amee mbokkoo ci ku mel ne maam Thierno Ibra Faati. Ndaxte soxna Faati Tàkko moo di sangub maam Thierno, maanaam doomi nijaay. Ba tey it sëñ moom Muhammad, sëñ Mouhamadou Moustapha ak Serigne Baara, ba tey noonu la amee ak mbokk ci ñoom, ay doomi ndey lañu. Ndax Astafal mi nga xam ne mooy maami sëñ Modou Moustapha ak Serigne Baara, Astafal moomu ak Penda Fall mi nga xam ne mooy maami sëñ Seex Fatakko ñoo bokk ndey ak baay. Kon loolu firndeel na ni nga xam ne noonu la bokk yoon. Dañ koy tënk rek. Daanaka mën nañoo wax ne ñu baree bari sëñ Ndaam bokk na ak moom, sëñ Maxtaar Bintaloo, ñoom ñëpp. Waaye ngir waxtu wi moo tax dañuy yam foofu rek, ñu yóbbaale ñi ci des ñëpp. Kon loolu mooy ak mbokkam. Waaye sëñ Seex Fatakko ba tey moom mi ngi gane jamono ci dëkk bu ñuy wax Kokki. Ci Kokki, ci dëkk bu ñuy wax Doriga. Doriga ci Kokki la ne. Ganeek jamonoom nag ñu ngi koy tollale ci diggante njeexantalu atum 1900 ak tàmbteelu 1901. Ci diggante boobu ci la feeñ jamono. Foofu ci Doriga, nga xam ne foofu ci Doriga fi la njëkk a gisee sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu. Doriga yi foofu la ay waajuram nekkoon, foofu la ay maamam nekkoon. Nga xam ne giseem bu njëkk ci digganteem ak sëriñ bi foofu la, mooy bi sëriñ bi jógee ci géej gi bay dox ci réew mi ba ñëw ba foofu ci Kokki, ñëw foofu ci Doriga. Am na xisa sax boo xamante ni nii ñu danaa dégg waxtaankat yi di ko wax ci ab xew-xew ci tuut tànk boobu, waaye loolu xañ na du jare ñëw. Foofu la woon ci Doriga. Kon mën na ñëw tënk foofu ci gàttal rek. Xam leen lii mooy askanam. Waaye barab bii la ganee jamono te mooy Doriga. Ci at moomu ci la ko defee. Kon ñu ngi jébbal Sëriñ Moustapha kàddu gi.
Tubaarkàlla, jërëjëf sëriñ Jili, leeral gi am na solo lool. Kon leeral nañu kan mooy sëñ Cheikh Fatak Tàkko, ndax nit boo koy xamle la ci jiitu mooy xamle aw askanam, ndax ci askan ci la ñuy mën a jàppee nit, waaye ci la ñuy mën a it bàyyee nit.
Ndax askan it lu am solo la, lu suñ borom subhaanahu wa taala fonk la, te lu muy tànnal it ab jaamam la. Tàmbale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mboolem gaa yu baax yi la ko dalee ci moom ba suñ jamono jii, suñ borom bu naree tànn nit, nar koo dimbali, nar koo teg ci yoon, la ci jiitu mooy da koy tànnal aw askan wu baax. Kon mu mel ne mboolem askan yi nga xamee ne ñoo ŋànk réew mi ci mbaax, mu mel ne kon ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo meññi Serigne Cheikh Fattako Diop. Mu mel ne kon sëñ Jili leeral nañu ko ci tënk. Leeral nañu it sëñ Cheikh Fattako kañ la gane jamono. Mu mel ne kon ci diggante 1900 jàpp 1901, booba kon sëriñ bi mi ngi ci géej gi, ndax sëriñ bi mi ngi ñibbi si 1902, kon booba sëriñ bi ñëwagut. Leeral nañu it fi nga xamee ne fi la ganee jamono, mooy masxatu rasihi, mooy Kokki. Kokki it ku ne xam na leen ci jamonoy Maxtaar Ndumbe ba suñ jamonoy tey jii nga xam ne mooy 2024, ci mbaax lañ leen xam, ci jaamu Yàlla lañ leen xam, ci ragal Yàlla lañ leen xam, waaye ci nekk ci toolub lislaam lañ leen xam. Kon jërëjëf sëriñ bi ci leeral googu. Bu ñëwee ci laaju ñaareel bi, relation digganteem Kokki, diggante Kokki ak Mbàkke. Waaw, relation moom sëñ Cheikh Fattako ci diggante Kokki ak Mbàkke. Xañ na leeral nañu niñ bokkee ci wàllu askan diggante Mbàkke ak Kokki gi. Kon dañuy leeral relation bi nga xam ne moo doxoon ci digganteem gi mu amoon ak waa Kokki, waaye ak gi mu amoon ak waa Mbàkke.
Jërëjëf sëñ Moustapha ci commentaire yu am solo yooyu nga def. Relation diggante Mbàkke ak Kokki, waaye rawatina sëñ Cheikh Fattako, day relation boo xamante ni bu yàgg la. Tàmbaliwul tey ci diggante sëñ Cheikh Fattako ak sëñ bu mag bi, waaye ci seeni maam ca la doore. Te loolu firndeel yi mooy kenn ku ne xam na ne maam Maaram ak Sëriñ Maxtaar Ndumbe daje woon nañ ci daaray maam Masamba Caam di fa jàng. Loolu yi tax na ñu amoon ak jaxasoo ak mbokkoo. Waaye it kenn ku ne xam na ne maam Balla Aysa ak Masamba Anta Ceebo ak Sëriñ Maboussa Awa Mbay bokkoon nañ di jàng ci daaray Pire. Ñoom ñett ñooñu. Loolu gën a boolewaat seen mbir ak seenu jaxasoo. Ndax fooy nekk di fa jàng, nekk fa ak ay nit, nekk fa ak ñoo xamante ni am ngeen mbokk, xam nga ne ñoom ngay gën a mën a jaxasool ci ñeneen.
Dëgg la.
Loolu daana tax ba mujj gi jaxasoo boobu andi mbokkoo, gannaaw ba mbokkoo gi amee, waaye andi ak xaritoo. Biñ nekkee foofu ñoom ñett ñooñu, bañ fa waree jóge nag, ba jóge fa, maam Balla Aysa dafa jox doomam, te doom mooy sëñ Maamor Anta Sali. Sëñ Maamor Anta Sali da koo jox xaritam boobu di Masamba Anta Ceebo ngir mu jàngal ko. Waaye it noonu la Masamba Anta Ceebo jël doomam ji ñuy wax Masamba Mareema, jox ko Maamor Anta Sali ngir mu jàngal ko. Gis nga day mel ni weccoo la. Kon kii daa jël doomam jox kii, kii jël doomam jox kii. Waaye it buñ seetee gis nañ ne Samba Mareema bi mu nekkee moom ci daare sëñ Maamor Anta Sali, maam Soxna Jaar moo nekkoon ndey daaram. Moo nekkoon ndey daaram. Te foofu it maam Soxna Jaar dafa am fa taxawaay bu am solo. Maanaam fa ko waay juróom waroon a féete, maam Soxna Jaar da ko faa féete. Ci toppatoo ko lépp, kenn ku ne xam ne donga bu fekkee ne kam gën a jegal ci mbokk, bu nekkee ndey daaram da koy jàppe ni way juróom rek. Foofu la nekk maam Soxna Jaara toppatoo ko ci lu baree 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 yoo xamante ne nii xañ na way juróom mënaloo ko ko. Ba taxoon na moom Samba Mareema Yàlla defoon mu amoon ay bayit yoo xamante ne nii defoon na ko ci maam Soxna Jaara, ngir mu nekk loo xamante ne nii ay seere la yoo xamante ne nii seere yu am solo yoo xamante ni defoon na ko ci maam Soxna Jaara, di wax nekkin wa mu fa nekki woon ak mbaaxam, waaye it ak toppatoo gi nga xam ne moom la ko doon toppatoo, ak cër bi nga xam ne maam Soxna Jaara amoon na ko ci digganteem ak boroomam.
Xañ na xasida gi dañ koy kii noonu rek su ko defee ngir xataay waxtu yi. Xasida gi mi ngi tàmbalee ci tënk rek. Bismillahi rahmaani rahim. Hamdan liman jaala al islaama wujdaana wal kufra wal jahra xusraanan wa fuqdaana. Azka salaati ila anma salaami ala Muhammadin saada man lillahi qaddaana. Wal ali wa sahbi wal qaafina millatahu ma nawwarat millata al islaami buldaana. Wa baadu, fal qasdu bilmanzumi madxatuna li samxatin summiyat bi jaarati l aana, asilatun watanan sharifatun nasaban karimatun xasaban tafdiluha baana, mutiatun rabbaha wa shayqa sayyidaha ardathu afcaaluha lillahi idmaana, walam tuhin axadan walam tushin abadan walam tubin axadan man caabaha maana. Man xaawalu xaajatan fi milkiha wajadu nujxa alxawaaiji laa yalqawna xirmaana. Man ayyabuuha bila qawlin wala camalin yadri calayha fa kaana allahu dayyaana. In zaaraha jaaicun aw zaaraha dami'un saara bima cindaha shabcaana rayyaana. Yaa taaliban naa'ilan fas'al li jaaratina wamrur biha talqa ixsaanan fa ixsaana. Ka mustaciinin ataaha wa hiya tunjiduha wa hiya tunjiduhu fartadda yunjidu insaanan fa insaana. Wa kam balidin ataa lil ilmi sayyidaha fartadda yuallimu saxbaana bni saxbaana. Wa kam xaraa'ira allaatin xamulna fala yudkarna man dikruha id xawsuha baana. Amma albilaadu jamiican madxu jaaratina fallahu yumlikuha yumnan wa iyaana. Amma abuha axuha xaaluha fahumu xayrul masaayixi axlaaqan wa adyaana. Muy xasida gu am solo gu rafet, nga xam ne ci tënk rek di wane melokaanu Maam Jaara ci ni mën a dimbalee ak mën a def lu baax, mën a topp sëriñam, ak it nekkoon koo xamante ni boroom xam-xam la ci di jàngale. Kon ci tënk rek, daanaka mën naa ne xasida ku ko soxla, xañ naa danañ ko gën a leeral wala boog danañ la ko jox, su ko defee rek mu toog ak tënk. Kon loolu mooy relation bi nga xam ne moo dox seen diggante, ba tax na Maam Samba Marema sadd bayit yooyu. Waaye loolu moo continuer ñëw ba ci sëriñ bi, bi mu wootee, Yàlla def Sëriñ Seex Fatakku ñëw jaayanteeg moom ci fas yéene koo liggéey. Kon relation bi loolu foofu la tàmbale, mooy ca maam ya la, waaye di wàcc di wàcc ba ci diggante sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu ak Sëriñ Seex Fatakku. Kon mën nañoo yem foofu su ko defee ba dellusiwaat.
Incha Allah. Jërëjëf sëriñ Jiili ci leeral gi diggante relation bi doxoon ci diggante sëriñ Cheikh Fatakko ak waa Kokki, waaye diggante sëriñ Cheikh Fatakko it ak waa Mbàkke. Te Mbàkke buñ ko waxee, ni mu ko leeralee, ma nga tàmbalee ca maam Maaram ñi nga xamee ne mooy maami waa Mbàkke. Kokki it buñ ko waxee, mi ngi tàmbalee ci Maxtaar Ndumbe nga xam ne mooy maami waa Kokki. Kon leeral yooyu am na ci solo lool ci matale na te jotale na. Kon mbokk yi, ba tey ñu continuer ci waxtaan wi. Laaju ñetteel bi, sëñ Jiili, ak jaayanteem ak sëriñ bi moom sëñ Cheikh Fatakko.
Jërëjëf sëñ Moustapha. Ak jaayanteem mi ngi tàmbalee ci bi nga xamee ne sëriñ bi radiyallahu taala anhu ñëw na ci yéen. Jóge na gànnaar ba ñëw ci yéen. Sëriñ bi dafa yónni woon Cheikh Mouhamadul Moustapha ak sëriñ Omar Mbacke Gelongal, mooy bàyyi sëriñ Ceerno Mbacke Gelongal. Am lu mu leen doon toppatooloo. Te loolu mooy mottali kóllëreem ci soxna Aminata Lo ci néegub seey bi. Kenn ko ne xam na ne soxna Aminata Lo ba mu fi jógee yàgg na. Waaye ngir mottali yéeneem ci néegub seey boobu taxoon mu yónni Cheikh Mouhamadul Moustapha ak sëriñ Omar Mbacke Gelongal. Ñoom biñ ñëwee daal di gaaral loolu soxna Faati Tàkku ak sëriñ Madun Samba. Ci noonu ci lañ jiisoo ñoom ak mbokk yi, daal di ànd ci loolu ngir bëgg-bëggu sëriñ boobu radiyallahu taala anhu. Wax nañ ne sax foofu ci diggante boobu soxna Fat Tàkko Am na fa taxawaay bu am solo boo xamante ni def na ko fa. Loo xamante ni jigéen ñëpp war nañ koo bàyyi xel. Xam ne nit bu bëggee am doom joo xamante ni nii, wala njaboot goo xamante ni ëllëg dañ leen di tudd ci seen diggante ak seen boroom, faw waajur moo koy liggéey ci ñoom. Biñ ñëwee wax ko loolu, dafa amoon koo xam ne ci mbokk leen jigéen la. Daal di wax soxna Faati ne ko: "Ah, dangaa nar a jël sa njaboot gii." Dana ko sax sa njaboot gii mënoon nga ci am ay wel ak i jaam, maanaam daal xéewal. Ci niñ ko mën a waxee, bu doon jamono ji ñu ne mën nga xaar milliardaire wala nangam. Waaye soxna soos ba mu waxee loolu ne ko da ngaa nar a jël sa njaboot gii di ko jox koo xamante ni day muuru naan Yàlla nee na rek. Soxna Faati daal ne ko: "Yow de, bis ni ki tey dama lay bàyyi. Bis ni ki tey dama lay bàyyi, jàpp yàllaam jooju muy woote. Yàllaam jooju muy woote." Kon moom soxna Faati daa jël boppam jébbal ko Yàlla, jébbal ko Yàlla. Te suñ boroom nag waxoon na ci Alxuraan ne jullit ñi de, ñi nga xam ne dañoo jël seen bakkan jaay ko suñu boroom, suñu boroom la mu leen di faye mooy àjjana. Inna Allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Jaayante googu mu jaayanteeg Yàlla, waaye jaarale ko ci sëriñ bi, mooy la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doxoon digganteem ak saxaaba yi. Inna, te Alxuraan di ko wax: inna allazina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Kon moom taxawaay boobu la am. Kon foofu lañ jógee ñoom njaboot gi ñëpp daal di ñëw ci yéen ngir fas yéene futteeku jaayanteeg sëriñ bi, ngir fas yéene liggéey. Wax nañ ne foofu biñ ñëwee, bi ñuy ñëw sax, Sëñ Seex Fattaako, Sëñ Omar Mbàkke Gelongal moo ko toggoon ci aw fasam. Bi ñuy ñëw it, laataa ñuy ñëw, waaye juróom de mooy Sëñ Madun Sàmba waxoon na Sëñ Omar ne ko: "Boo àggee, jébbal naa ko ko, waaye jébbal ma ko ngir jàng rek. Ndax jàng yàgg na fi, waaye damaa bëgg mu def ci moom lu gënum njàng." Biñ ñëwee, sëñ bi nee na li njëkk a wax ak moom, Sëñ Seex Fattaako dana ko: "Mbaa da nga nangoo jàng?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Boo nangoo jàng, loo bëgg ma defal la ko. Loo bëgg ma defal la ko." Foofa Sëñ Omar Mbàkke daal di àbbu wax ja. Daal ne ko waajuram de nee na jébbal na la ko, waaye jébbalu ko ngir jàng rek. Daa bëgg nga def ci moom lu gënum njàng. Te loolu dana feeñ ci biir waxtaan yi. Foofu yi dañuy wax ne bis boobu daa fekkoon sëriñ bi am lu mu santaane, liggéey bu mu santaane. Li tax soxna Faati Takko nekk ku am tawfeex ci sëñ bi, ndax ñoom bi mu ñëwee rek xool situation kër gi ak environnement bi, xam na ni fii moom du barabu toog loxoy neen. Barabu liggéey la ngir am ngërëmal Yàlla. Moom ca saasa liggéey ba sëñ ba doon santaane, moom da caa dem, moom tàmbali ca moom di liggéey sëriñ bi. Kon moom foofu la seenu jaayante tàmbale, maanaam fi la amee. Nga xam ne ñoom bu ñu ñëwee, Sëñ Modou Moustapha ak Sëñ Omar gaaral loolu soxna Faati ak Sëñ Madun, ñu nangu loolu, ànd ca loolu, jaayanteeg sëñ bi seen digganteeg seen borom ngir fas yéene liggéeyal ko. Noonu lañ jugee foofu daal di ñëw ci Ceyeen. Kon jaayante gi noonu la demee. Waaye it Ceyeen gi it foofu la tàmbalee am njàngam, wala boog foofu ci la njàngam wéyee, ndax dori googu la dalee. Waaye teewut am njàngam Ceyeen googu ci la ko continuer.
Mën naa continuer.
Waaw.
Leeral njàng meek.
Kon foofu it biñ ñëwee, sëriñ bi kenn ku ne xam na ne méthode bi mu daan yare mooy lan? Mooy jàng, liggéey ak jaamu Yàlla. Ñett yooyu weesuwu ko. Ku mat a jàng, dana la yóbbu ca daara ja nga jàng. Am na ñu yoroon wàll woo tarbiya gi, am na ñu ko yoroon. Kon loolu mooy méthode bi. Bi mu ñëwee di wax na ne foofu moom ñett ñoo yoroon daara ja ci yéen. Mooy Mahamadou Lamine Gueye Firdaws, Serigne Bara Khary Fall ak Serigne Bara Gueye Faati Mbodj. Waaye exactement ni kii moo ko jàngal, xañ na dana jafe ñu xam ko. Waaye daal ku ko mën a jàngal ci ndigalu Serigne Mouhamadou Lamine Gueye ci nga doon jàngale ci kilifteefam. Foofa it ci la tàmbalee di continuer am njàngam. Wax nañ ne it foofu ci njàngam, liñ doon wax ne waajuram da ko waxoon ne ko damaa bëgg mu def ci moom lu gënum njàng. Gis nañ ne bi mu tàmbalee rek, nga xam ne léegi bu xëyee jël bind, day am ko koy woose ne ko kaay wuyu sëriñ bi. Bu demee ci sëriñ ba, sëriñ ba dana ko fa téye lu yàgg ba nga xam ne daanaka tari bind moom day weesu. Su ko defee sëriñ bi doo di ko bàyyi mu dem. Te it bu ko sëñ bi daan, maanaam sëñ bi da ko daan woo, te woo gi da daan jege. Da daan jege. Ba mujj loolu xawoon naa am gàllankoor ci am njàngam. Xañ na sëñ bi moom la tax muy def loolu moo ko xam. Ak lam namm ci moom, moom moo ko xam. Ci noonu ci lañ continuer nekk ci yéen ba niñ jugee ci yéen.
Daa di ñëw Njaaréem. Njaaréem it teewul njàng mi doon continuer. Foofu moom wax nañ ne ku ñu wax Sëñ Habibu Jóob moo ko doon jàngal. Loolu Sëñ Habibu Mbàkke moo ko wax. Nee na Njaaréem moom sëriñ bi ki mu ko dénkoon mooy ku ñuy wax Sëriñ Habibu Jóob. Waaye teewut it njàng mi foofu nam tàmbale woon fee nga xam ne te xaw am ak gëllu góose ci woo gi koy sëriñ bi di woo, teewut loolu daa continuer. Ndax sa Baay Saa Xewar wax na ko. Nee na Sëñ Seex li tax am njàngam xaw a am nu mel mooy sëñ bi da ko daan woo lu bari. Te bu ko woowee da ko fay téye lu bari. Da ko fay téye lu yàgg. Ba dem na mujj daanaka loola xaw a andi ak gàllankoor, waaye teewut it mi ngi jàng. Saa su amee temps rek mi ngi jàng. Kon noonu la continuer. Ak tarbiyaam it, comme ni nga ko waxee rek, ñu boros ko. Mu continuer ndax waxtu wi. Tarbiya gi mook njàng mi ñoo ànd. Ndax sëñ bi ñaar yooyu la boole woon. Mooy jàng ak liggéey. Benn du dem bàyyi moroom ja. Bu ci dem bàyyi moroom ja rek mën naa andi yàqute ci nit ki. Boo seetee taalibe yi nga xam ne it ñooy yu njëkk yi, te mooy maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Ndaam ñoom, sëñ Adama Gueye, nga xam ne ñoom la njëkk a tarbiya, mooy óor bu njëkk ba, ci méthode boobu ci la doon tarbiya. Mooy lan? Ci liggéey, ci jaamu Yàlla, ci jàng. Daara yi bi mu nekkee Touba ci méthode boobu la ko organisé woon. Waaye ci it ndax nit ñi, nit Yàlla yi dañuy wax ne waliyu buñ ko waxee mooy xaritu Yàlla. Ku ne di waliyu la rek mooy xaritu Yàlla la, mooy am na cër ci Yàlla. Waliyu nag day am lu koy fondement, mooy lu koy téye. Lu koy téye ba mën a taxaw, nga xam ne mën nga am yaakaar ne kii kat bu jaaree ci yoon woowu continuer dana doon nitug Yàlla. Te nit ñu njëkk ña ci méthode boobu lañ doon dox. Boo seetee sëñ bi da koy wax ci xuqa, nga xam ne day xuqa boo dee seet mooy synthétiser yoonu murit. Waaw, ndax boo seetee xaale bi ko sëñ bi doon waxee, da ciy feeñ. Wax nañ ne Touba, ñu bari nee nañ Touba la ko defee. Ala kulli xaal, boo seetee moom day wax ne arkaanu bayti jamil xawmi arbaatun biha yu assasu bunyaanu wilayaati sumtun wa juun tawilun baaduhu saharun wa uzlatun an shuyuux bil isaaraati. Sëñ bi loolu la jël, mooy nit ki balaa am cër ci Yàlla wala mën a départ, faaw day am, maanaam mën a àgg ci Yàlla, faaw day am départ bu baax. Départ bi nag mooy yii, mooy noppi, xiif bu yàgg, foog guddi, mooy say nelaw néew, ak beru. Ci yii ci la amee ba mujj ñooñu mu yar nekk ñoo xamante ne nii ay tànneef lañ, la mu bëggoon ci ñoom ñu am, mu am ko. Ci noonu yi ci la noonu la doon yare Sëñ Seex Fatakko, muy jàng alxuraan, di jàng xasaayit, di liggéey, di tudd Yàlla. Waaye kërum njaareem gi sëñ bi tànnoon na ñoo xamante ni ñoo fay root. Sëñ Seex Fatakko bokkoon na ci ñoom. Ñu daan duy ndaale, waxoon nañu ndaale mën na 300 ak lu teg. Bokkoon na ca ña bokk ñi nga xam ne dañ ko daan duy. Waaye it bokkoon na ca tarbiya gi mooy di bale kër gi ak di ko setal. Waaye it bokkoon na ci tarbiya gi mooy sëñ bi joxoon na ko ay awraat ak i adkaar yoo xamante da koy def. Am na ci loo xamante ni sax jox na ko waxaf boo xamante ci alxuraan boo xamante ni da koo digaloon mu koy def bis bu set. Waxaf booba ba ci jamono ji njabootam am na ñoo xamante ni ñu ngi koy def. Te sëñ bi moo ko joxoon ak i wér yoo xamante ni wér yoo xamante ni dig na ko ci lu baree baree bare. Loolu lépp ci xeetu tarbiya gi la. Bokkoon na ci tarbiya gi ba tey mooy di takk ay néeg, takk ay néeg ci biir këru njaareem gi. Waaye it bokkoon na ci tarbiya gi mooy Sëñ Seex Fatakko lépp loo xamante ni dafa jëm ci xeetu li ñuy tuddee dénk, maanaam suñu borom da ko cee mayoon. Muy defari lal, defar ni ñu ne ay këll nii, taabal yii nii. Bari na koo xamante ni tey jii yor na barkeelu boo xamante ni moo xam lal dénk la, wala këll, wala taabal, ne barkeelu sëñ bi la, te defaru Sëñ Seex Fatakko la, defaroom la. Te li gën a yéeme mooy jàngu ko fenn. Maanaam Sëñ Seex Fatakko jàngul loolu fenn. Waaye loolu nag day dellusiwaat ci li sëñ bi waxoon ne ñi jamonoonteeg man ci sama leeru xol ak ci la ñuy amee li ñuy bëgg. Maanaam ci sama leeru xol ak ci sama leer ci la ñuy jariñoo. Damaa fàtte di bayit ni mu ko waxeetee sax. Waaye am na bayit boo xamante ni loolu lay junj. Ci moom la ñuy leerloo daal, ci moom la ñuy niitloo. Kon boo seetee ñoom jànguñ ko woon te dañ ko daan def. Am na bis boo xam ne sëriñ bi dane ko: "Yow de wàllum defarum lal de ku ci xereñ nga." Wax ne sëriñ bi moo ko seeral loolu. Am na ci bis boo xam ne bi mu defaree lal bi ba noppi, sëñ bi dafa jël fulkul masxun teg ko ci lal bi, kaw lal bi, toog ci wetu ndeyjoor gi. Lii moom Sëñ Seex Fatakko moo ko nettali. Kon loolu lépp ci tarbiya gi ci la nekkoon.
Waaye ñuy néewal seenu lekk ak seenu naan. Nga xam ne sëñ bi bokk na ci lim leen daan jox ci ñam mooy cere baraay. Te du bari. Te cere ja it daana am ay fan. Léeg-léeg daana am 3 fan nga xam day soppeeku. Nga xam ne sax léeg-léeg sëñ bi mooy jël ndox sotti leen ci ngir ñu mën koo jëfandikoo. Am na ci bis boo xamante ni sëriñ bi da leen jox ñam wu yees. Ñoom ñëpp ñu jaaxle ndax xam gi ñu xam sëriñ bi, ñam yi ñu leen daan jox, cere baraay li ci ëpp moom la daan doon te du neex. Tey bu leen joxee ñam wu yees, kon loolu dana xam xaw a doon jaaxle ci ñoom. Sëñ bi ne leen: "Xanaa da ngeen a xaw a jaaxle?" Ñu ne ko waaw. Mu ne: "Lii de li tax ma def ko, sama borom moo ma sant ma teral leen. Moo ma sant ma teral leen." Te booba Sëñ Seex Faal Xataaba la, Sëñ Ibnu Amar ak Sëñ Seex Fataako. Ñett. Kon loolu ba tey ci tarbiya gi la. Lañ ci daan lekk it mooy du bari. Buñ ko lekkee, bala ñu ko lekkaat dana amaat ab diir. Boole ko xiif. Waaye it moom Sëñ Seex Fataako ko amoon tawfeex la ci taqoog sëriñ bi, taqoog moom ci jamono joo xamante ni sëriñ bi daanaka du taqoog kenn. Jamono yi kenn ku ne xam ne ne njaareem gi moom, wala bi mu jógee ci géej gi moom, sëñ bi di taqoog nit yombul. Muy taqoog nit yombul. Ndax nekk gi muy nekk digganteem ak boroomam ak digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mu waxoon kooku ñëwoon ci moom ne ko damaa bëgg ku ma defar, mu ne ko defar taqoo te amatuma jot gi. Kon loolu firnde la ci. Waaye Sëñ Seex Fataako moom ku am tawfeex la ci taqoog sëriñ bi ci jamono joo xam ne ji jafe la. Ñii ngay dégg ñu baree bari ñu naan diw xam na dara ci sëñ bi, daana ko gis lu bari, daanaka nit ñi ñooy wax nii rek. Waaye sëñ bi nekkul woon ku yomb koo xamante ni nii heure bu la neexee gis ko. Déedéet. Ñu baree bari ñi ngay dégg ñu siiw ci yoon wi, ci Sëñ Seex Fataako lañ daan jaar ngir mën a teg bët sëñ bi, wala seeni aajo ñu wax ko. Am na ñoo xam ne sax duñ ko gis de, waaye Sëñ Seex Fataako la ñuy yëglu. Mu dem ci sëñ bi yëglu. Sëñ bi ne ko lu mu bëgg, mu wax ko aajo ja, kooko wax ko Sëñ Seex Fataako, Sëñ Seex Fataako ñëw wax ko sëñ bu mag bi. Sëñ bu mag bi wax ko la mu koy wax, Sëñ Seex Fataako demaat wax waa jooja kooku. Waaye kooko du gis sëñ bi. Kon moom, waaye moom am na tawfeexi takkook sëñ bi moom ci waxtu wu ne. Moo tax li ma doon wax ci wàllum njàng mi, Sëñ Abibu Mbàkke radiyallahu taala anhu imam wax na ne Sëñ Seex Fataako de bokk na ci ñi néew ñi nga xam ne sëñ bi def na ci ñoom lu gënum njàng. Sëñ bi def na ci ñoom li gën am njàng. Kon lañ doon wax ca njàng ma ni mu mel ne lu xaw a amu kii, loolu sëñ baa ko ci jublu woon, moo ko ci jublu woon. Kon loolu ba tey feeñ na ci ak tarbiyaam. Ku sëñ bi teel a jox ay responsabilité ci ak ndawam. Ndax am na ci ñoo xamante ni am mbooloo moo xamante ni nii ñoo tolloo woon ay at wala sorewuñ, sëñ bi jëloon leen, Sëñ Seex Fataako doonoon seen jëwriñ ci biir kër gi. Waaye it teel a responsabilité googu, kenn ku ne xam na ne sëriñ bi radiyallahu taala anhu ci mujjam muy 1926, kenn ku ne xam na ne sëñ bi, xam nga amoon na buntub Sëñ nàngam, buntub Sëñ nàngam, buntub Sëñ nàngam, ak buntam moom Sëñ Seex Fataako. 26 bi sëñ bi daa jël mboolem caabi yooyu yëpp def ko jenn caabi jox ko Sëñ Seex Fataako. Jox ko Sëñ Seex Fataako. Loolu boo dégloo waxtaanam da nga dégg mu koy wax. Kon loolu teel a responsabilité gi mu ko teel a responsabilité feeñ na foofu. Ak bàyyi xel gi mu ko bàyyi xel. Kon loolu ba tey bokk na ci. Bokk na ci it xalwaat yi nga xam ne sëñ bi daana ko def. Sëñ bi da daan deeyal ak boroomam ay fan, ay jamono. Am na ci boo xamante ne nii sax man na 9 fan boo xam ne sëñ ba def na ko. Ba mu génnee daal di wax Sëñ Seex Fataako ne ko ñaata fan lañ fi def? Mu ne ko def nañ fi 9 fan. Mu ne ko gis nga de, boobu ba tey de lu dul ndox. Sëñ Seex Fataako daal ne li tax ma xam ne wax jee moom noonu la, mooy dara du jógee fenn di ñëw ci sëñ bi te du jaar ci man. Te boobaak léegi dara dugg fi. Nga xam ne diirub xalawa boobu Sëñ Seex Fataako moom ak Sëñ Ibnu Amar ak Sëñ Seex Fal Xataaba ñoo daan upp sëñ bi. Xam nga jamono yooyu day tàng, baraag yi. Guddeeg bëccëg, nga xam ne xeeti uppukaay yu mag lay doon, nga xam ne day mel ab bant boo xam ne dañ koy jël di yéegal ko wàcc. Nga xam ne uppukaay bi day nekk kii bu mag. Nga xam ne léeg-léeg guddi gi yëpp la daan doon, léeg-léeg bëccëg gi lay doon. Nga xam ne kii bu dee guddi, kii day upp ba sonn, noppalu, kii ñëw awu ko. Bu sonnee kii ñëw awaat ko. Bëccëg bi noonu lañ ko daan def diirub xalwa bi nga xam ne sëñ bi doon na ko def. Kooku loolu kenn ku ne xam ne lu metti la. Daanaka doon nelaw. Waaye teewut ci xalwa boobu yi ba tey it ci 9 fan yooyu, léeg-léeg guddi gi it, maanaam mattum jalambaan mi nga xam ne moom lañ daan jëfandikoo ngir taal. Maanaam dañuy toog jël matt mi di xambu ngir bañ mu fay guddi gi yépp. Nga xam ne ku sonn rek Sa moroom dalay aw. Loolu lépp ci tarbiya gi la woon. Kon tarbiya gu metti lañ nekk woon foofu ci Njaaréem. Waaye it mu nekk koo xamante ni taqoo gi mu taqoo sëñ bi tax na mu xam ci moom lu baree baree bare. Te la ci ëpp sax nettaliw ko ngir war ma joo xamante ni nii joxoon na ko sëñ bi radiyallahu taala anhu. Kon ci noonu ci la continuer ci tarbiya gi ba bis bi nga xam ne ci la ko sëriñ bi maanaam wàccee. Ne ko gërëm naa la, deflootuma la dara lu dul ne su ma la soxlaa rek gis la. Te boobu soriwut ak demuk sëñ bi, ñëw sëñ bi Tuuba. Nga xam ne léegi-léegi maanaam teewut jamono jooju yëpp yi day takkook sëñ bi rek. Fu sëñ bi nekk mu nekk fa. Ndax li ko sëñ bi wax. Ba buñ seetee lim ko fi mujjee liggéeyloo waat mooy lan? Mooy buntu boobu nga xam ne moom la doon wax ne na waxal seex mu defar ko. Kenn ku ne xam ne ne sëñ bi radiyallahu taala anhu da daan nekk ci digganteem ak boroomam ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak i jaamu yàllaam. Ba nga xam ne coono yi day mujj bari ci yaramam. Day jekki-jekki rek daanu ci barab. Bu daanoo ci barab, kenn du ko jege, kenn du ko laalit. Fa lay nekk ba ximmilikuwaat, daal di demaat ci liggéeyam. Bi mu ko defee nag ci bi nga xam ne moo mujj nag, ba mu daanoo dafa dal ci buntu bi. Buntu ba nag daal di daanu, daal di yàqu. Bi mu ximmilikoo ba jug, daal di ne waxal seex mu defar bunt bi. Mu defar bunt bi. Nga xam ne loolu la mujjee sant nit ci kaw suuf, liggéey boobu. Te Sëñ Seex Fatak moo ko def. Kon loolu dong la ko fi liggéey la waat. Kon moom loolu bokk na ci li nga xam ne moom la ko sëñ bi mujjee liggéey. Kon jàpp naa ne foofu lañ nekk ba ni fi sëñ bi jógee, radiyallahu taala anhu, ñu nekk fa ab diir. Gannaaw ba sëñ Modou Moustapha jële leen fa, andi leen Kayel. Kon day mel ne xam naa mën nañoo yam foofu. Foofu it ba tey liñ ciy dolli mooy sëñ Maxtaar Silla wax na ne loolu ñuy wax ci sëñ Seex Fatak ci ne moo mujjee wax ak sëñ bi ba nit ñi di ko wax, mu ne leen xanaa xamoo am na lu ko féete kaw. Ndax sëñ bi moom la mujjee liggéeyloo. Moom la mujjee liggéey. Wax jooju ñuy wax naa moom mujjee wax ak moom. Mujjee liggéeyloo, yàpp naa ne moo ëpp. Boo ko doon natt moo gën a kii. Waaw. Te sëñ Maxtaar Sylla seere na ko ne loolu moom la sëñ bi mujjee liggéeyloo. Waaye moom la mujjee wax ci ak dundam.
Macha Allah.
Sëñ bi da koo bëggoon lool. Ba wax na ko ne ko doy na sëkk rek. Foo dem, neel maa la jur. Doy na sëkk ne foo dem neel maa la jur. Benn bi sëñ bi waxtu julli jot na, sëñ bi dem ci gaalam ubbi, jël mbubbam. Sëñ bi ci boppam jël mbubbam, solo sëñ Seex Fatak, ñu ànd dem julli ji. Bi mu ñëwaatee mu jël, mu summi mbubb ma, duggaat ci gaalam. Loolu nag ku ko defal nit, yaakaar naa am na foo ko teg.
Dëgg la.
Kon mën nañoo yam foofu. Lu yaatu la foo xamante ni maanaam mënees na cee wax lu bari bari. Ba tey it xañ na entre parenthèse, kenn ku ne ci ñi nga xam ne ñoo newoon ci kër gi, am na fuñ la sant nga yam fa. Muy buntub sëñ nangam, kii ci fii lay nekk. Waaye sëñ Seex Fatak moom amoon na buntu, waaye teewul kër gi am foon sens interdit, fépp la daan dem.
Dëgg la.
Ba ci fi nga xam ne moo gën a sensible sax te mooy kër jigéen ñi, sëñ bi da ko fa daan yónni. Te foofa ñu néew la fa sëñ bi daan yónni. Moom nag daana fa dem moom. Ndax ay waajuram ñoo fa newoon. Soxna Faati moo fa newoon ak i jigéenam.
Dëgg la.
Muy soxna tuuti ñoom ak ñeneen ña fa nekk ñoo ñëpp. Kon loolu lépp daana tax kon sëñ bi daan ko fa yónni. Loolu ba tey it waajuram 1918 ci mbas mi ci la faatoo. Soxna Faati Tàkko it mi nga xam ne moom moo newoon ca sëñ bi, moom la sëñ bi defoon muy jëwriñ ji. Moom soxna Faati Tàkko, jëwriñ jigéen ñi. Mu nekk koo xam te ni sëñ bi da koo bàyyi woon xel lool, di diisoog moom, ndax xel mi dafa rafetoon lool. Dafa ñaw te rafet. Lu baree bari sëñ bi daana ko def jëme ko ci jigéen ñi, mu génne ko ca. Wala lu mu jëme ca jigéen ña, diisoo ci ak moom, la ko ci soxna Faati wax loolu lay def. Daana wax ne soxna Faati de lu mu ànd Yàlla ànd ci. Ndax am xelam mu rafet ak lu mel noonu. Te loolu benn entre parenthèse rek, entre parenthèse buñ ciy wax mooy sëñ Mbàkke Juuf, sëñ bi da koo mos a yónni ci jigéen ña. Ne ko boo àggee ñoom ñëpp seen néeg ya nañ ko dindi te def ko benn baraak bu mag boo xam te ñoom ñëpp ñoo cay bokk nekk.
Biñ ñëwee, Sëñ Mbàkke Juuf ne ko na nga ko wax Soxna Fat Silla ak Soxna Fat Tàkko. Bi mu ñëwee wax Soxna Fat Silla, Soxna Fat Silla ne ko moom lu mu def rek baax na. Bi mu ko waxee Soxna Fat Tàkko, Soxna Fat Tàkko ne ko ndax dana manu? Wax Sëñ Mbàkke Juuf ndax loolu dana manu, mooy dana mën a nekk. Sëñ Mbàkke Juuf ne ko lu tax du mën a nekk? Danga may wax lu tax du mën a nekk, ndax su ma demee, su ma laajee, ma mën koo wax. Mu ne ko damaa xam ne njabootam gi yépp bu ñëwee ci benn baraak, waa këram ñi bu nekkee ci benn baraak ak seeni lal, ku xëy jàkkaarloog ñoom, ñoom ñu jàkkaarloog yow. Damaa xam ne loolu amul sutura. Te moom ku bëgg sutura la. Bi mu waxee loolu, sëñ Mbàkke Juuf daal di ñëw ci sëñ bi, sëñ bi daa ne ko lu ñu wax? Mu ne ko lu Fat Silla wax? Mu ne ko nee na de loo def noonu la. Mu ne ko lu Fat Tàkko wax? Mu ne ko daal ndax nee na loolu dana manu. Mu ne ko ana lu tax? Mu nettali ko lii soxna Faati wax. Sëñ bi daal ni bismillah. Wax na dëgg de. Wax na dëgg. Daan ne ko Mbàkke Juuf, xanaa xamoo ne suñ borom ko am sutura la. Waaye xanaa xamoo ne yowmal xiyaam, bis penc, suñ borom timis la koy tas ngir suturaal ñi nga xam ne ñoo war a dem safaan ba, ngir suturaal leen. Daal ne bokk na ci turi suñ borom Sattaar. Daal di wax suñ Mbàkke Juuf ne ko demal, kenn ku ne la mu bëgg defal ko ba xolam sedd. Mooy kenn ku ne defaral ko baraaga bopp. Sëñ Mbàkke Juuf daal di ñëw tàmbali liggéey bi. Di def, di liggéey. Bañ amee ay fan, sëñ ba jaar romb fa. Daal ne ko xam naa fi liggéey bi toll. Sëñ Mbàkke Juuf loolu jaaxal ko. Ndax sëñ bi mi ngi fii doog di jaar. Kon loolu de baatin dong lay mën a doon. Sëñ Mbàkke Juuf daal xanaa loolu de baatin la. Mu ne ko dee du baatin. Ni ma ko xamee mooy kenn ku ne ci ñoom, bu ñëwee di nuyoo si, day nuyu ba pare nuyoo si ba pare sant di sant. Ma xam ne kon liggéey bi ma doon sant, ba ma la doon sant, agsi na ci moom. Moo tax muy sant. Ku ñëw nag nuyoo rek, daa di dem, ma xam ne agsi goo ci moom.
Dëgg la, est-ce que
Kon loolu, te loolu ci xelum soxna Fatou Tàkko la. Kon ku amoon solo la. Moom it gis na Jibril. Xam nga ñu bari dañ naan soxna Njaxat Sit la. Moom rek la ñuy tudd. Waaye soxna Fatou Tàkko gis na Jibril. Te loolu Sëñ Moustapha Diop Kokki moo ko nettali. Ki mu ko nettali moo ma ko nettali. Ndax daa dégg Jibril ji, Jibril ji rek, te xamul nu mu demee. Mu dem ci soxna Njaxat. Ne ko yëf yi moom nu mu demee? Soxna Njaxat ne ko nii doo nga la demee de. Maag soxna Fatou Tàkko ñoo ànd. Dem di ca sëñ ba. Biñ demee ci sëñ ba, daa di yëglu. Biñ yëgloo, kenn wuyuñu. Am na lu toog nag moom mel na jëmmi sëñ bi, waaye dara wuyuñu. Ñu daal di dem ba mu amee ab diir nag ñu ñëwaat. Daal di nuyoo. Sëñ bi ne leen bismillah. Ñu ne ko ñëwoon nañ fi de, waaye daa mel ne dangaa kii yoon. Mu ne kooku Jibril la, moom laa leen fi bàyyiloon. Jibril la. Boobu moo soxna Fatou Tàkko ñoo àndoon. Kon moom ko amoon cër la, kon mën nañoo yem foofu. Su ko defee bañ ñëwaat.
Tubaarkàlla, jërëjëf Sëriñ Jili ci leeral gi, am na solo lool. Leeral nañu ak jaayanteem ci digganteem ak sëriñ bi. Ku ne xam na jaayante dayo bi mu am ci lislaam. Leeral na ko suñ borom subhaanahu wa taala, ñi nga xam ne jaayante woon nañu ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam taxta sajara, Yàlla gërëm na leen. Laqad radiyallahu anil muminina is yubaayi'unaka taxta shajara. Te it wax na ko ne wa inna allazina yubaayi'unaka innama yubaayi'una Allah. Ñi jaayanteeg yow ñi ngi mel ne Yàlla lañ jaayanteel. Te nattable wuñ ne sëriñ bi jël na lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ku jaayanteeg moom Yàlla nga jaayanteel, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga jaayanteel. Kon leeral nañu ko, Yàlla nañ dugg ci ak jaayanteem moom sëñ Cheikh Fattako. Leeral nañu it am ngam ci jamono ji nga xamee ne moom la nekk ak sëriñ bi ca yéen. Xañ na comme noonu nga ko waxee ci mënee suta takk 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 dëgg-dëgg jëmm ji nga xamee ne moom lañ ne kii moo ko jàngal, lu dul ñu am ci ay leeral ci kanam a kanam. Xañ na teewut commission bi yaakaar naa loolu seenu sas la, ndax diggante sëñ beeg suñ jamono ji, yaakaar naa ne li ñu ci mën a lënt ci jamono ji mën naa bañ a bari lool. Ci buñ ci defee ay gëstu, Jàpp naa ne mën nañ caa amee dolli koo xam-xam. Kon leeral nañu it ba tey ak tarbiyaam ci ni ko sëriñ bi doon tarbiya ci diggante boobu nag, leeral na ci lu am solo, yaatal na ci bu baax a baax, ndax sëriñ bi kenn ku ne ak yoon wam daan jaareek yow. Ñii da leen daan tere lekk gu bari, ñii naan gu bari, ñii nelaw yu bari, ñii di leen liggéeyloo. Sëriñ bi kenn ku ne ci ñi àndoo ak moom, kenn ku ne nam daan doxee ak yow. Kon sëriñ bi, ñu continuer te gën a sàmmonteeg waxtu wi, ndax am na solo lool ba yaakaar naa ne temps biñ ci am pour leeral ko lépp lépp sax mën nañ ko bañ a am, waaye nag luñ ci mën a am rek mu ñu doyloo ko incha allah. Kon dañuy continuer, nga leeral ñu sëñ Cheikh Fattako, barab yi nga xamee ne moom moo ko sos, maanaam moo ko sanc ci niñ ko mën a xamee, ak naka la daan tarbiya ay dongam.
Jërëjëf sëñ Moustapha. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na sëriñ bi génn jamono, bañ nekk Njaareem ab diir, dañ faa jógee, sëñ Modou Moustapha jël leen andi leen fu ñuy wax Kayal. Kayal ak këram gum fa amoon, bokkut ak nag Mbul Kayal gi nga xam ne sëñ Basiiru moo ko sanc. Foofu lañ nekk ab diir. Gannaaw ba sëñ Modou Moustapha jógee foofa, may ko kër ga ñu nekk fa moom ak njaboot gi. Wax nañ ne booba soxna Musleek, soxna Ami Seex, ñoom ñu ngi fa woon ñoom ñëpp. Bañ fa nekkee ab diir, ci la sëñ Mouhamadou Moustapha, wax nañ ne sëñ Fallu sax moo ne ko daal sëñ Seex Fattako nekkul koo xamante ni day xat-xatloo fenn, na sanc ab dëkk. Ci noonu ci la sëñ Mouhamadou Moustapha toppatoo suuf ci wetu Mbàkke, ci ginnaaw Mbàkke noonu, digganteem ak Mbàkke 7 kilomètre la. Suuf soosu ba mu ko toppatoo ba noppi nag, wax sëñ Seex Fattako mu sanc ko, tudde ko Daarul Wahab. Xam ñu bari dañ naan Amen Ñëwel, waaye dëkk ba du Amen Ñëwel. Dëkk ba dee nag moom mooy Amen Ñëwel, waaye dëkk ba moom Daarul Wahab la tudd. Naka noonu bi mu ko sancee, sëñ Mouhamadou Moustapha moo ñëw léemu si ko, moo ñëw léemu si dëkk ba. Waaye it teen ba nga xam ne it sëriñ Cheikh Fattako da ko faa defoon, Cheikh Mouhamadou Moustapha moo ñëw léemu si ko. Te Cheikh Mouhamadou Moustapha bi muy ñëw di léemu si dëkk ba, ñii la àndaloon mooy sëñ Basiiru, sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana, ngir lan? Léemu si dëkk bi. Nga xam ne sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana def na ci ay bayit di wax ne: yaa rabbi ikram bila irhaabi admin li daari cheikhi lil wahaabi waqihi wa kulla iyaali ma yuxtasha wa hudaahum kammil bila idhaabi karaman bi jaahi xadiman faddaltuhu abadan ala kulli lbaraya albaabi salla alayhi ilahu bisalaami ma xisbihi wa xadimihi al ahbaabi. Nga xam ne bayit yooyu di la ci def, di ñaan suñ borom def barke ak xéewal ci kër googu, fegal leen ak mboole ña nga xam ne ñoo fa nekk ci njaboot, lépp loo xam ne dañ koy ragal ci daara Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak sëriñ bi. Kon foofu lañ nekk, mooy Daaru Wahab. Daaru Wahab wax nañ ne entre 1928 ak 34, diggante boobu ci la sosu. Doon de exact xañ na at mi kii na, waaye diggante boobu ci lañ ko sos. Foofu la nekk moom Daaru Wahab googu ak ñu ko Yàlla booleel ak njaboot gi, mu leen di yar ci taalibe ni nga xam ne sëriñ bi radiyallahu taala anhu noonu la doon yaree, ci xarfan bi xarfin, amul wuute, te mooy jàng, jaamu Yàlla ak liggéey. Nga xam ne samp na fa daara joo xamante ni daara alxuraan la. Waxoon nañu sëñ ku ñuy wax sëñ Baara Jóob moo doon jàngale, waaye ba tey moo nekkoon imaam ja. Nga xam ne defoon na fa moom it ba tey jàkka joo xamante ni nii jàkkay seng la, nga xam ne waxtu juróom yëpp fa la ko daan jullee. Kon loolu di wane nuru gi nuru sëñ bi ci wàllu googu ak ci tarbiya. Waaye gannaaw bi sëñ Abdou Jóob it wutu na ko fa. Niki noonu it bokk na ci ñi nga xam ne it ci njaboot gi jaar nañ foofa, jàng nañ fa, mooy sëñ Basiir Jóob, nga xam ne ci njabootam la bokk, moom it sëñ Baara jàngal na ko. Foofu la nekk di leen tarbiya ci ñuy bay ak di liggéey ak lépp lu aju ci loolu.
Ñuy jàng xasida yi suñ sëriñ bi, waaye di jàng alxuraan, di xiif di mar. Loolu lépp kon ci xeet yi nga xam ne mooy xeeti tarbiya yi leen sëriñ bi daan defal. Ñoom moom it ci méthode boobu rek ci la kii. Waaye noonu la sancee dëkk bu ñuy wax Doriga. Doriga ba tey ci ay dëkkam li nga xam ne sanc na ko, te xëy na ay maam ñoo ko sancoon, mu ñëw yeesalaat ko. Foofa it ci xilaafa Sëriñ Mouhamadou Moustapha ci la ko sancaatee. Waxoon nañ ne bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoo fa ne muy Sëriñ Mour Sène, bokk na ñi nga xam ne ñoo nekkoon foofa. Nee na moo ak Sëriñ Seex Fattaako dëkk ba yëpp ñoo ko natt. Ñoo ko natt, maanaam mètre ko. Ak ñi nga xam ne ñoom la fa àndaloon, nee na 10 nit ci lay toll. Maanaam juróom-ñeenti nit ak Sëriñ Seex Fattaako muy 10. Foofu la nekk ak ñoom, di leen tarbiya, di leen jàngal ci ni ma ko waxee woon, jaamu Yàlla ak liggéey. Ndax loolu rek mooy yi nga xam ne daanaka lu wax ji bari bari yi mënut a weesu loolu, mooy jàng, jaamu Yàlla ak liggéey. Defar fa jàkka joo xamante ni naka noonu. Jàkka ju yéeme sax joo xamante ni jamonoom jàkkoy seng la woon. Nga xam ne lu aare la woon. Nga xam ne boo ca tegoon bët da ngay xam ne kii moom maanaam ku Yàlla may ci wàllu googu la. Kon foofu la nekk ak taalibe yi ci tënk rek, di leen jàngal, di leen tarbiya. Ñoom moom ak ñoom it ñoo daan ànd daan dem tool. Mook taalibe yi ñoo daan ànd di dem tool. Kon du jaagee ne da leen di bàyyi rek toog ca kër ga yabal leen, waaye ñoom ñoo daan ànd te da daan liggéey. Kon loolu ba tey xeet la woo xamante ni kenn ku ne war na koo bàyyi xel. Mooy doo yabal nit rek bàyyi leen ñu nekk ca, yow nga toog, déedéet. Waaye da daan ànd ak ñoom ci wàllu woowu. Kon day mel ne ci tënk rek mën nañ koo tënk noonu. Ni mu doon yare daal mooy ni sëñ bi doon yare rek. Mooy jàng, jaamu Yàlla ak liggéey. Loolu rek la fi andi sëñ bi, loolu la fi andi moom it ci méthode boobu rek la doon doxee. Kon si Moustapha, kàddu yaa ngi.
Tubaarkàlla, jërëjëf Sëriñ Abdul Xaadir ci leeral gi. Xam naa gaa ñi ñi ngi soññee ci wàllu temps bi, waaye ñu may ñu rek point, ñu ngi ci point bu mujj bi. Ko defee nga leeral ñu maanaam relation sëñ Cheikh Fattako ak njabootuk sëriñ bi. Bu ñu waxee njabootuk sëriñ bi nag, mooy ay doomi boppam, seexi sëriñ bi, ak it ba ci yeneen kër yi diine yi nga xam ne ñoom lañ bokkal dëkk bi. Xam naa nga tëjaale ci, tënkaale ci ay jikkoom, bu ko defee ñu mën a tëj jotaay bi, incha Allah.
Dëgg la, relation bi nga xam ne amoon na ko ci ak njabootuk borom Touba gi, mën nañ ne Daaru Wahab gi mboolem njabootu Sëriñ Touba gi yëpp ñëw nañ fa. Tàmbale ko ci Mouhamadou Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadou Mourtada mi nga xam ne ñoo liñ bokk ñoo ko bokk. Sëñ Mouhamadou Moustapha, bu dee relation bi, moo sañci, moo ko may suuf si. Waaye yemul foofu, jox ko doomam. Jox ko doomam muy soxna Boussa mi nga xam ne moo jur bàyyi sëriñ ñoom ak ñu mel noonu, moo leen jur. Kon waaye yemul foofu it, relation bi dem na ci sëñ Mouhamadou Moustapha tudde na soxna Faati Tàkko, tudde na ko doom, te mooy soxna Faati Mbàkke Mariama Lo. Maanaam si soxna Faati Tàkko lañ ko tuddee. Tudde na soxna Musli, tudde na soxna Ami Seex, daanaka ñoom ñëpp la tuddee. Kon loolu wane na relation bi nga xam ne am nañ ko. Waaye it noonu la amee relation ci tënk rek ak Cheikh Mahamadou Fadal. Wax nañ ne Cheikh Mahamadou Fadal moo ko njëkk may oto. Moo ko njëkk may oto. Waaye it Cheikh Mahamadou Fadal ñëw na Daaru Wahab yi ba tey. Kon loolu ba tey it ku ko nawoon la ci ak taalibe. Wax na ne bu suñ Cheikh Fatako masaana ñëw ci Sëñ Fallu, Sëñ Fallu dootul wax ak kenn, moom rek lay waxal ba kay muy dem. Loolu lépp kon relation ci tënk rek. Noonu la it la amee relation ak ku ci mel ne Sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad moom, Sëñ Abdou Lahad moo ko yóbbu Màkk ci 1972. Te ba mu koy yóbbu it da koo booleeg daanaka ay sëtam, muy Sëñ Maam Mor mu Sëñ Murtala ak Sëñ Xaadim Ñang, soxna Ami Seex, ñooñu la ko boole ñu ànd ak moom. Waaye it noonu la amee relation Sëñ Abdou Xaadir. Sëñ Abdou Xaadir at mu jot daan ñëw di ko mayal ak ngan. Waaye it noonu la amee relation ak Sëñ Basiiru. Sëñ Basiiru wax nañ ne tudde na ko doom Sëñ Seex Fatako, ndax booba daa ñëw ci dëkk ba tasanteeg am tudd am fa. Sëñ Basiiru tudd doom ji, tuddee ko boppam, muy Sëñ Basiiru yi nga xam ne moom mooy mu Sëñ Seex Fatako. Waaye it dañuy wax ne tëli boobu nga xam ne moo jaar ci dëkk bi, jaar Daaru Wahab jëm Tiib, ba naree teggi, Sëñ Basiiru dana leen bu teggee jërul muy ñëw. Kon loolu waroon na relation bi nga xam ne amoon nañ ko. Waaye it ku ci mel ne Sëñ Suhaybu da ko daan woolu, daan woolu Sëñ Seex Fatako alxames, téye ko fa ba samedi, loolu di ko bàyyi. Wax nañ ne kaamil bi nga xam ne mooy kaamil Sëñ Tuubaa bi nga xam ne Sëñ Seex Fatako sëñ bee ko joxoon, bi manqué, Sëñ Suhaybu la ca manqué moo ko mottali, moo ko bind. Kon loolu wane ne relation bi nga xam ne kon am nañ ko. Cheikh Mouhamadou Mourtada wala boog Sëñ Saalihu moom dañoo bokkoon mbir, dañoo bokkoon xam, ndax Sëñ Saalihu wax nañ ne Da ko yéemoon ci ak tarbiya ak taalibe ni mu ko amee woon. Ba tax na daanaka Sëriñ Saaliw bu masaan dem ci ay toolam, da daan ànd ak moom, yóbbu ànd ak moom. Ndax lan? Donga yi mën a nàmp ci moom ak taalibe, mu leen di koy jàngal, di leen ko xamal. Wax nañ ne daanaka mboolem daara Sëriñ Saaliw yi, Sëriñ Seex Fatako am na fa kees. Kees Sëriñ Seex Fatako. Te loolu ba tey jii ñoom mën nañ koo firndeel, dañ koy seere. Sëriñ Saaliw daana yebal it ay dongaam ñu koy bayal fii ci Amet. Kon loolu lépp wane na relation bi nga xam ne amoon na seen diggante ak Sëriñ Saaliw Mbàkke. Waxoon na ne bokk na ci ñi mu gën a jaxasool mooy Sëriñ Seex Fatako ak Sëriñ Moustapha Sy, yaakaar naa bu doomi Sëriñ Malick Basin Sy wala ab sëtam lay doon. Bokk na ñi mu gënoon a jaxasool. Kon loolu ba tey Sëriñ Murtala moom ñoo bokk liñ bokk. Ndax Sëriñ Murtala moom da daan wax ne bu ñëwee Doriga da daan wax ne fii sama kër la. Da daan wax Sëriñ Mot Seen moom danaa ko fii sama kër la. Sëriñ Murtala tudde na ko doom, Sëriñ Seex Fatako. Ci njabootu sëñ bi la. Waaye it tudde na Soxna Faati Tàkko. Tudde na Sëñ Madun Sàmba mi nga xam ne mooy waajuram. Waaye Sëriñ Seex Fatako tudde na ko. Mi ngi fi moom. Kon moom relation daanaka ñoo bokk liñ bokk. Daanaka tudde na ko ñu baree bari. Kon daanaka mën nañ koo tënk foofu rek. Su ko defee ba kiyaat. Li nga doon wax it ci wàllug question bi.
Ay jikkoom.
Waaw.
Ñu ci mën a lu ñu ci mën a.
Noonu la it la amoon relation, ndax bu dee jigéen ñi it, ci njaboot Sëriñ Tuubaa jigéen ñi, ñoom ñëpp it daanañ ñëw Daaru Wahab. Daanañ ñëw Daaru Wahab ci kon loolu ba tey nekkoon na li nga xam ne ci tënk rek ay jikkoom. Xañ na liñ préparé woon bari na lool. Waaye xañ na waxtu yi mooy tax. Moom daa nekkoon koo xam ne dafa roy sëriñ bi ba mujj nuroog sëriñ bi ci lépp. Li ko ñoroon mooy diine ak jaamu Yàlla. Mooy am diine, nangoo jaamu Yàlla, amuk taalibe. Dundam gi daanaka génnul ci ñaar yooyu wala ñett yooyu. Wax nañ ne da roy na sëñ bi ba nga xam ne sax waxtu yu juróom yëpp ci jàkk ja la koy julli. Kenn ku ne xam ne sëñ bi waxtu yëpp ci jàkk ja la ko daan jullee. Am na bis boo xamante ni sax noddukat bi, bim ki war a noddu fajar, bi mu yeexee, Sëñ Seex Fatako moo noddal boppam. Loolu nuroo na ko sëriñ bi, ndax am na xew-xew bu amoon ba sëñ bi noddu, xañ na ci tënk rek bañ cee àgg ci moom mu kii. Waaye mu nekkoon koo xamante ni foo gisee rek alxuraan ngay gis mu yor ko di jàng, wala xasaayid sëriñ bi. Du toog loxoy neen. Du toog loxoy neen. Loolu sëriñ bi moo leen ci yar. Te loolu sëñ Maam Balla Mbàkke, xalifa sëñ Abdou Dia, seere na lu mel noonu. Waaye it moom sëñ Seex Fatako nekkoon na koo xamante ne nii daanaka du sol lu dul lu weex. Loolu yëpp ngir roy sëñ bi. Ku amoon ak taalibe la. Ab jullit la woon. Ku wormaal ñëpp la woon. Ku yéene ñëpp jàmm la woon. Bokk na ci ay jikko mooy ku tabe la woon. Bokk na ndax Sëñ Seex Fatako mooy ki nga xam ne ñaari dépasse du fanaan ci loxoom. Ñaari njël du fanaan ci loxoom. Bu amee da koy joxe. Te teewul bu xëyee la mu war a joxe ci dépasse wala njël la mu war a joxe dana ko matal sëkk. Nga xam ne ñaari njël moom daawul daje ci. Kon loolu wane na ak tabeem. Te Daaru Wahab gi yëpp it jenn njël la woon te moo ko daan kii. Moo ko daan kii. Ku dëddu woon àdduna la. Dëddu gi mooy këram gii nga xam ne mooy Daaru Wahab. Biñ ko bëggee defar tabax, dafa bañ. Taalibe wax nañ ba sonn waaye dafa bañ. Nga xam ne bi ko Sëñ Abdou Lahad yóbboo Màkk, ca gannaawam lañ ko tabax. Waaw. Kon loolu ba tey kon wane na dëddu gi nga xam ne dëddu na ko. Ku woyofaloon boppam la, loolu moom siiw na ci moom. Woyof moom daana gis ku mel ne moom daanaka yombul. Sëñ Abibu Jóob mi nga xam ne xam nañ ko, imaam, daa Sëñ Seex Fatako daana ko wax ne ko maanaam koo gis rek jàppal ne moo la gën. Koo gis jàppal ne moo la gën. Bu jàpp ne mukk yaa gën kenn. Ndax woyof day dindi ci yow rëy, day dindi ci yow iñaan. Nit ki bu woyofee rek, fu mu bëgg a àgg ci Yàlla mën na fa àgg ci ay cër. Kon loolu ba tey ci ay jikkoom la. Ku mën a safoo la koo wala boog Sëñ Seex Fatako mooy ki nga xam ne boo ko dumóoyoo, buy séddale yow lay njëkk sédd, buy joxe yow lay njëkk jox. Am na ñu mas a jëflanteel mbooloo, waaye nañ jëflanteeg moom du ay teggin. Fekk booba soxna Musli dafa yónnee añ. Waaye biñ ñëwee Sëñ Seex Fatako dane jox leen ñu raxasu te nga jox leen añ boobu. Te ñooñu dañoo jëflanteeg moom jëflante boo xamante ni du ay teggin. Kon li ma la wax ne la moom ki ko gën a mën a dëddu kooku la mën a gën a deflanteel. Bu dee séddale moom lay njëkk a jox. Loolu ba tey feeñ na ci ku yéene woon ñëpp yiw la.
Yéen ñëpp lu baax. Bëgg ñëpp jariñu. Bëgg ñëpp jariñu. Waaye it ko xamoon ni muy liggéeya borom Tuuba la. Ak niñ ciy jariñoo. Ndax nit ñi danañ ne dañuy liggéeyal sëñ bi. Waaye nag xam niñ koy liggéeyee ba mën a dàkku bëggub sëriñ bi, ba mën caa am lañ ca war a am, loolu day xaw a jafe. Benn bis ma am na ñoo xamante ni dañ ko doon liggéeyal. Biñ noppee, kenn ci ñoom tàmbalee dem ca robinet ba ubbi ngir raxas kanamam ak tànkam, pënd beeg yu mel noonu. Sëñ Seex Fataa ko daal koy woo ne ko boo dee liggéeyal ci sëñ bi wala ngay liggéeyal ku am ngërëmal Yàlla, pënd boobu di taq ci yow, da ngay bàyyi ba dem ba sa kër. Boo àggee, boo dee raxas sa kanam wala ngay raxas say tànk, pënd booba ak ndox moom mën a wàcc ca kër ga, te loolu mooy barke ba. Waaw, barke booba mën a wàcc ci kër gi. Kon loolu gis nga ne lu am solo loo xamante ni nit ñi war nañ koo bàyyi xel. Kon daal moom ak dundam yépp ab jullit la, ab murit la, Sëriñ Tuubaa rek la gisoon. Bëggut a mel kenn it, bëggut a mel ne kenn ku dul ne sëriñ bi. Kon daanaka mën nañ ne ci tënk rek ci ay jikkoom, mën nañ koo yemale foofu. Xañ na it ku amoon baatin la te jege woon ko. Donte loolu sax xañ na du solo waxtaan wi. Waaye nit ki bu taqoog nit ku baax, faaw mu wàllu ko. Te yëfi jege woon na ko. Loolu misaal yi ñu ciy jox te ñooñ ñu ngi fi. Maanaam xañ na doo ko tuddee, baat bi day xaw kii, waaye dundal ku faatu.
Waaw.
Te kooku mi ngi fi. Ku ñuy wax turu laay ba ñu tudd, waaye ku ma ko laaj mën naa ne diw sàngam la. Dafa faatu. Bañ doggali ko. Bi mu faatoo am ku ñëw, ñu ne ko lu xew fii, mu ne ñu ne ko diw sàngam moo faatu, xam naa waaja. Mu ne ndax Sëñ Seex Fataa ko yëg na ko? Ñu ne ko déedéet, dañoo bëgg a bàyyi bu ñu xëyee wax ko wax, xañ na boobu guddi na. Mun leen fexe leen mu yëg ko. Ñu dem ci Sëñ Seex Fataa ko, boobu mi ngi Daaru Wahaab. Ban ñëwee daa fekk boobu sëñ bi fàtt na, waaye ñu fexe ba gis ko. Sëñ bi am lu mu ko bindal saafara ak jox ko, ne ko nag fii foofa, bul jàdd fenn, bul wax ak kenn. Fexeel boo ñëwee ci moom la nga sotti ko ci, mu dugg ci gémmiñam.
Dugg ci gémmiñ.
Bi waaj ñëwee waxut ak kenn, jaarul fenn. Bi mu ñëwee daa di ubbi gémmiñ gi sotti ci. Waaja noonu la ñu toog tuuti, waaja daa di jug. Waaja daa di jug. Te kooku xam nañ ko, mi ngi fi. Kon yëf yi jege woon nag. Am na kilifa gu siiw boo xam ci yoonu murit kun xam la, di sëtub Sëñ Tuubaa. Nga waxoon ñëpp xam ko, ku baax la, ku nit ñi jox cër la, ku nit ñi fonkoon la. Sëñ Muntaxa seere na ko. Kooku ci ak ndawam dafa am nu mu meloon, wéradi ju ko daloon ba nga xam daanaka ñàkk nañ yaakaar ci moom. Waaye gannaaw Yàlla bu dundee ba nga xam ne daanaka ay ati at, daanaka am na lu toll 60 at ak lu teg, dundaan na ko. Gannaaw Yàlla, Sëñ Seex Fataa koo tax. Te booba am na ñu bari ñu fi ne ci kilifa yi. Xam naa ko kooka, xam naa ak njabootam. Kon loolu lépp kon day wane ne yooyu it donte xañ na waxtaane ko du wàññi dara, waaye ñu xam ne moom lii meloon na ko. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Xañ na liñ ciy mujjee rek bala ñoo kii mooy ñu bàyyi xel ne Daaru Wahab gee nga xam ne ab dëkkam la, ña ngi fay def jumaa joo xamante ne nii Sëñ Paal moo ko naal. Te loolu lépp ngir continuer liggéey bi nga xam ne Sëñ Seex Fataa ko bëgg na ko ci dëkk boobu. Muy jumaa ju am solo joo xam ne tàmbali nañ ko, fondement nañ ko ba ne ca liggéey ba. Te it xanaa ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel, képp ku cee mën a def sa ñaq ngir liggéeyal Yàlla, ngir liggéeyal sëriñ bi, jàpp naa ne kuy liggéeyal sëriñ bi, liggéey ko ci Sëñ Seex Fataa ko, yaakaar naa mën ngaa dàkku bëgg-bëggu sëriñ bi. Kon loolu ñu ngi koy bàyyiloo xel ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel, ñu xam ne liggéey la boo xam ne sumb na ko fa. Dëkk ba it lépp lu dëkk war a am, sëñ ba yéene na ko fa, sumb na ko fa, bëgg suñu borom jàppale ko ci. Loolu it ñu ngi koy bàyyiloo xel nit ñi bu baax a baax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Jili, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax ci turu daayira sëti Sëriñ Cheikh Fattaku yëpp, ak mboolem ñi nga xamee ne ñoo aju ci kër gi, ci waxtaan wu am solo bi nga xamee ne ñu ngi ko doon ànd ak moom, mu doxoon sama diggante ak moom, muy laaj ak tontu. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Xam naa xaw nañoo jël sax loo xam ne joxuñu ko ci waxtu, waaye nag xañ na ñoom niñ demee ak ñoom, sëñ Mourtala Fall mi nga xam ne mooy jëwriñ ji, di suñu wëllëre lool, xañ na moo tax ñu man cee xabaabal ni sax, waaye am na ci ñooñ bu doon ñoom yaakaar naa duñ leen ko sañal. Waaye nag ñu ngi jégalu bu baax a baax a baax, te xam ne lépp njariñ la. Ndax waxtaane ku baax moom, rawatina ku sëriñ bi gërëm, taasu ca barke ba la, te it Yàlla mën na la caa gërëmaale.
Ndax Yàlla ñoom rek laa am, ñoom ñu baax ñooñu. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax te di sant bu baax a baax a baax. Xam naa doyluñ ci waxtaan wi, waaye nag waxtu wee ñu xoj. Waaye nag xañ na bu ñu àggee ca bisu màggal ga, incha Allah rabbi, du ñàkk ci baas bi ñu am yeneeni leeral wala yeneeni ndolleen yoo xam ne danañ ko defaat ci Serigne Cheikh Fattako. Kon ñi ngi woon fii ci kër Sëñ Bàcci Diop, di doon kenn ci njabootu Serigne Cheikh Fattako. Fi lañ doon defee li nga xamee ne mooy waxtaan wi. Kon alxamis ji ñu jëm, incha Allah rabbi, ñu waajal ko bu weesoo bu alxamis ak tey jii bu dellusee, mooy bii ñu jëmaat nii, mooy màggaluk Serigne Cheikh Fattako. Di ci woo ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu wala gis nga annonce bi wala dégg nga ko, ñu ngi la ci woo. Fii di Mbal fi lay amee, ci wetu guy googu nga xam ne moom la ñuy wax guy ziar. Bu yàggee ca waxtaan ca bis ba nag, am na waxtaan woo xam ne moom lañ fay def gannaaw timis. Ñu ngi fay waxtaane lan moo di ak murit, lan moo di ak murit. Xañ na tànn guñ ki nga xamee ne moo war a def thème bi, waaye balaa booba, incha Allah rabbi, du ñàkk buñ ko xamee rek dana jàll ci annonce yi nga xamee ne moom la ñuy def ci rajo yi, incha Allah rabbi. Kon ñu ngi jaajëfal mbokk yépp, di ñaan suñ Borom subhanahu wa taala defal ñu tawfeex, taas ñu ci barkeb Sëñ Cheikh Fattako, waaye taas ñu it ci barkeb jëmm ju tedd ji nga xamee ne moom la doon liggéeyal ba am ngërëmam, muy Cheikh Ahmadul Xadim. Kon ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بالذي ذب ما كرهت يقينا لسوى وجهتي وضرا يقينا. بالذي ذب ما كرهت يقينا لسوى وجهتي وضرا يقينا. كسب حمدي وكسب شكري دواما نحتوي منه خيره ما بقينا.